Sa waay seegul, xam nga fu mu nekk. Ñu ñëw ci mbirum Madiambal Diagne. Démb nag xibaar yi bëri woon na, teg nañ ko loxo, teguñu ko loxo, mais finalement li am solo ba am solo mooy moom déglu nañu ko. Actuellement mu ngi ci ab contrôle judiciaire. Est-ce que lii loo xaaroon la?
Ah waaw, lu ma xaaroon la, parce que bu fekkee ne démb nag laay am certitude dëggantaan à 100% ci ne mi ngi woon France. Waaye Bamba dafa am loo xam ne dafa dox ci suñu diggante ñun ak France, muy waxuma rek li nga xam ne moom la ñu seq Interpol, mais li nga xam ne tey moom la ñu seq coopération entre aide judiciaire boo xam ne dafa portant ci mën a extrader réew mu ci nekk bu la lii sa doom nekkee fii, wala bu fekkee ne dafa am lu rëcc dem. Man nag lii nga xam ne da naam France am na procédure. Mais ni mbir mi demee démb, donte ne dégg naa Basir Fofana mu taxaw weddi ba ne saay, waaye nag moom bi mu weddee ba pare, ndax Basir Fofana nga war a déglu wala ay avocat? Xam nga ci ngay xamee ñi seen tolluwaay lan la, seen état d'esprit lan la, mooy défendre coûte que coûte. Moo xam bu wax nga dëgg wala waxoo dëgg, maanaam li ngay wax teg nga ci ko ci ay kàcc wala déet, défendre rek. Dem njëkkante ci plateau yi wax ne wala lii laa la. Après finalement bi affaire yi sottee, ay avocat yaakaar naa buñ koy layal ñoom xam nañu gënoo leen am information. Loolu ñu dajji ko. Muy kon waxu dëgg. Pourtant mi ngi taxaw di défendre. Léegi ku mel ni ñaar lan la la war a waxati nga mën a gëm? Loolu benn la. Beneen bi muy Madiambal, am na benn étape boo xam ne pour man leer na, mooy mi ngi France. Tey France tey mënatut a weddi ne teg na loxo Madiambal parce que mi ngi sous contrôle judiciaire. Te gisuma fu ñu mën a jaar ñoom buñ ko tegee ci yoon ba duñu ko delloo ci Sénégal. Parce que ko buñ nee état Sénégal, lan nga mënoon a xase état Sénégal ci war a tax doo ko jox doomam jooju nekk foofu doonte jubut? Mooy nga jàppoo ne bu yegsee fii du ñu respecté àqam ak yelleefam, dañ koy salfaañe. Bamba, ci ñi ñuy topp, kan nga ci gis kenn ku ñu salfaañe àqam ak yelleefam? Amut. Madiambal toppuñ ko ci mbirum góor jigéen. Madiambal liñ koy toppee, lu mu mënoon a def bu rayoon nit kenn du ko teg peine de mort. Kon gisuma fan la France di jaar. Bëgg koo jàppee comme autorité politique, li mu def nit ñëpp xam nañ la laalewut daray politique. Du journaliste bi moo def, du lii ak laa ak laa. D'ailleurs loolu sax dafa am seen entreprise ñoom boo xam ne dafa dugg ci biir. Léegi nag bu fekkee ne mbir mi dafa nar a am tendeefal fu ko France di teg, lan moo taxoon loi bi jóg? Wala kon loi bi li ko taxoon a jóg mooy traquer waa Pastef. France mënoon cee nekk pour loolu, bu boobaa loolu dana garaaw. Dana koy niru nag, ndax yaakaar naa Sophie Paulette bu yàggul rek benn militante Pastef bi muy dem AIBD ñu ngi ko téye teg loxo. Am na ñetti fan daanaka ci loxoy takk der, ndax lan moo taxoon ci jamono yi bokkoon na ci ñi ñu fichier teg leen fa. Babacar Ndiaye, maître Babacar Ndiaye nekk na, am na kuréel gum jiite fii ci Sénégal. Mais dem na di génn dëkk bi ñu téeku. Kon yooyu yëpp da ngay gis ne kon dafa mel ni li taxoon Macky Sall doon def entre aide judiciaire boobu, li mu doon waajal mooy traquer waa Pastef, parce que 2021 la. Léegi nag France réew lañ comme moom. Madiambal am na garantie de représentativité. La mënoon a tax mu daw Sénégal mën naa tax mu daw France su amee pexe. Parce que nit ki su fekkee ne da nga koy jox mu war a fay caution wala mu mën a jox nga mettre ko sous contrôle judiciaire, day fekk mu garanté ko. Mais kuñ ne la daa dawee ci réewoo dugg sa réew, bu amee pexe ndax mënta daw génn France. Espérons que danañ ko teg loxo, danañ ko may bët ba li mu bëgg du am. Madiambal nag lii mu def, ñuy fàttali ne gàcce nekku ci. Jukkoy yàmbar la def, jukkoy goree di la def, jukkoy ku ñàkk jom la def, te noonu lañ ko war a traité.
Mais est-ce que ça war na xaar sax ñu koy indi, jàpp sa doom, jàpp sa jabar, nangu sa alal de façon conservatoire, est-ce que war nga toog di xaañu la extradé?
Ah, bu amoon jom du ko def. Dégg ba mu dawee kay la amatul lu mu wax.
Mais bi mu dawee dafa waxoon dafay dem wuuti wala dafay dem defarwaat.
Mais peut-être que bi mu demee léegi yàgg na, war na mën a dellu si waat nag faire face peut-être à la justice.
Dem defarwaat ñu te
Bu fekkee liñ koy tuumaal moom jàpp na ne deful ko aussi, je pense que oui.
xam nga malgré que jabaram mi ngi ci biir, doomam mi ngi ci biir, mais lu mu wër te wër mooy bu fi Madiambal nekkoon, yoon mën naa bañ a yàkkamti jabaram, wala buy woo jabaram it mën na koo bañ a woo pour téye ko. Man loolu sama gis-gis la, waaye téye nañ ko.
Oui.
Léegi li nga wane yow ci sa biiri bokk, wane nga ne lâche nga. Te pourtant Madiambal bi ñuy woo Karim Wade, émission bi mu defoon mook Alioune Tine mii tey ci RTS, maa ngi koy fàttaliku, Omar Ñing moo leen doon déglu, mu wane ne lii day wane ne bis ni ki tey yoon day doxal liggéeyam ak te li yoon di def yëpp da koy def ci njub. Nee naa ko boo tegoon jubbanti moom toj fi. Pourtant Karim Wade moom muy wax dañ ko woo, mi ngi woon Londres. Karim Wade dafa am double nationalité, daa ñëw Sénégal dëggal boppam. Karim Wade du sa morom ndeke, Karim Wade la ëpp jom. Mais Bamba, waxuma Karim Wade, mais xoolal Wally Seck. Wally Seck biñ ko woowee mi ngi ko fekkoon Dubaï.
Maodo Malick Maodo Malick oui, dafa bàyyi voyage am ñëw.
Wally ah Maodo Malick Mbaye. Voilà, bàyyi voyage am ñëw. Madiambal yow nga toll nii nga toll Sénégal, mënut a dugal ci nit ñi naan politique. Politiquement lan la posé? Lan la posé? Man damaa jàpp ne sax Amadou Ba sax bu ay électorat am wàññeekoo sax, bu ci Madiambal nekkul woon sax, pour man lay gën a gagné. Am na lu muy plus que lu muy gagné que bi ci Madiambal nekkee. Kon amoo foo mën a teg naan Sénégal lii lay def, du ñu extradé wala nangam ak nangam, bu fekkee ne France nekkul di tappale. France nag man Yàlla dafa dogal ban bët bi ma leen di xool dama xaw a wuuteeg ñu bari. Man bëtu juróom-ñaari siècle, maanaam juróom-ñaari xarnu, 7 siècle laa leen di xoole, boo xam ne masuñoo bëgg Sénégal, te saa su nekk luy gàccaal, luy doyadil Sénégal la ca woon seen maam ya laa leen jàppe ba nëgëni. Moo tax man bët bi ma leen di xoolee, bët boobu keneen ak keneen mën na ko bañ a am, mais man moom laa gis ba nëgëni. Lépp luy béccingal Sénégal, lépp luy tax Sénégal wàcc, ñoom ñu yëg ci kawam, loolu la ñuy def. Est-ce que dañ ci Madiambal da leen ciy jàppale suñ ko amee jël yi ñuy def nii yépp, fuñ koy teg, fan nga koy teg? Madiambal dañ koy toppee mbir mu daw. Léegi dégg naa ay nit di ci wax parce que La Tribune loolu la bind. Waa léegi France moom su amoon benn fugitif boo xam ne ci wàllu nangama daw dugg Sénégal, léegi Sénégal téye ko, lu mu koy gisee? Pour ñu wax rek logique pour logique, koo doon topp ne peut-être que terroriste la wala leneen ak wala leneen. Madiambal dafa wane jëf ji, dafa wane ne lâche la, dem ci seeni loxo, teg nañ ko loxo, procédure la, amul problème. Mais jàpp naa ne avocat yi wala agent judiciaire de l'État wala ñi fa Sénégal di teewal, ñooñu moom am nañ lu ñu lay luñ teg ci kii bi. Mais ku fa bëgg a téye Madiambal bañ ko indi Sénégal, gisuma sow lay. Maa ngi nuyu ci
Mais ñu naan agsi lay wun nag pour peut-être bañ a ñëw ak yooyu, parce que ñu ngi wax ne peut-être il est un peu en menace au niveau du Sénégal ak yooyu noonu.
Fuñ koy teg? Da ngaa gis kenn koo xam ne yow donc réew moo gis Mansour Faye mu ngi vaquer ay kiyam tey sous contrôle judiciaire parce que ab def na des contestations sérieuses.
Oui.
Réew moo gis Aliou Sall. Mais yow ñan nga mën a tegee bët ci nan nga mën a waxee ne maanaam lii moo tax ñu war a mën a yërëm Madiambal ñoom waa France ci Sénégal bi ba jox ko ba duñ ko jébbal Sénégal? Amul ñu def ay malfaiteurs yu nekk di nekk ci prison français yi. Am na. Madiambal kenn la ci ñooñu. Wala kon léegi kon dañoo war a wax ne kon société bi Madiambal doon kii, kon état France xanaa kon moo leen yëpp. Maanaam buñ ko doon am fan lañ koy teg? Man moo tax man damaa xam ne très bientôt Madiambal di nga ko gis fii. Amuñ fuñ mën a jaar. Xam Yàlla nag moo sotal moo suturaal les nouvelles autorités fii, surtout nag li nga xam ne moom la ñu waxoon nit ñi ba pare di ko jëfe. Force maanaam ordre politique du tege ci kaw ordre légal. Yow da ngay dem ba sax yow da ngay mujj di xeeb li nga xam ne moom la sa justice réew di def, parce que da nga naan dafa may gars yi li ñuy wax. Bi ay waa Macky Sall tollee fii ak Ablaye Wade, mais dañoo dal seen kaw, yërëmuñ leen que journaliste bu leen di jàppale wala keneen ak keneen ak keneen di leen persécuter. Waxuma la dara, waaye ku taxaw di kaasal Ablaye Wade sax ñu wutal la dossier. Ku taxaw di kaasal Ablaye Wade ñu wutal la dossier, giiñ ay sàppi sàcc tableau, dal seen kaw, persécuter leen. Ku taxaw di leen kaasal, ngay journaliste wala ngay leneen ak leneen, am nga dossier. Daanaka dañoo yóbbu ñëpp, ñoom Abo Mbacke Thiam ak gaa yeeg ñëpp. Ñu yóbbu ci kaso bi. Tey ñu toll fii ñii dama yaakaar ne Amul lu ñuy envier tey États-Unis wala France googu wala ci nangam nangam pour respecter àq ak yelleef yi kii. Léegi booy koy bañal Madiambal wala keneen koo koy bañal, fan nga koy teg? Gis nga ni Sénégal tiiñalee FMI ba mu ne dung ci kaw kanamu àdduna bi, nu ko raw mooy dal France bu continuer ci yi mu def. Da ngay dem a dem ba do mam ci sa propre réew, parce que ay fee lañ lay tegal. Xam nga li neex ci àdduna mooy booy defanteeg nit, yow del def lu leer rek. Moom buy lëndëmal nga ba ko ci. Bés dana ñëw, le moment venu, nga taxaw ne waaw, réew mii kat damaa séq ak moom, moom kat amoon naa ak moom séq Interpol. Interpol lu muy jariñ lu dul lii? Waaye amaat nañ coopération entre aide judiciaire. Entre aide judiciaire boobu, ndax ni Macky Sall doon traqué waa Pastef, est-ce que kon intérêt France daf cee nekkoon? Léegi nag boo dee waxee intérêt France mooy ay dirigeants France, population France seetaan nga wan loolu population France. France na moytu Sénégal. May wax loolu nag, non, su may wax loolu waxin la. Maanaam na moytu dirigeant Sénégal yii. Xam nga dafa am lu Poutine wax. Li tax ma lay wax loolu, dafa am lu Poutine wax bi ko Joe Biden tontoo ci affaire guerre Ukraine bi. Ñu ne ko yow dañoo gis ne kii moo lay tontu ngay tontuwaat, waaye bu dee France mu ne noo bàyyi ko, su Afrique yeewoo mu dee. Maanaam ñii niñ def Macky Sall ne ko dung ci penc mi, ba ku ànd ak moom, FMI mi doon ànd ak moom di ko jàppale xëy na dung, noonu la France di defee dung. Yàlla xam na ne Sénégal day daan.
Ok, en tout cas mu ngi noonu et je pense que le cas sera un peu.